Ñuy baasal la, bu dee da ngay orné ñu orneel la, bu dee dañuy indi ay table ma woo leen ñu indi ay table.
Waa yow jagana Biisu Njaay, waa namm naa la de. Waa kañ ngay ñibbisi nag? Ñibbisil nag, ñibbisi.
Ñibbisil.
Fenn ma yee maa rafet rak rena nga gisa fa nga nag.
Lii mu ne ma maam li ngay wax waxuma ko, envoyé waxal lan nga bëgg ci màggal gi ma yebal la ko ñu ñëw def ko sa kër. Ngeen di wër di dul rek di sosal gor ñi rek. Barke Serigne Touba, yéen koroog yombal xiyaam dina metti ci yéen waa topp kaa. Koroog yombal xiyaam day xam nga Yàlla lan lay def, ay chargeur yu gudd lay wut, ku ne mu balancé la sa bakkan, foo am bon bon Yàlla balancé ko fa, ne la yaa doon topp kaa, kaay kaa baa ngi. Barke Serigne Touba mu ne ma xoolal ba ma ko nee kañ ngay ñëw, daf maa envoyé doom ji ne ma man mënumaa ñëw. Loo bëgg? Ah jëlal rombal. Yaa ngi dégg mu envoyé ma photo doom ne ma mënumaa ñëw, sama doom ji mi ngi doog a génn kerees. Xale bi ñu defal ko ay lu ne, lu ne ñu tapp ko ko, lu ne lu ne ñu tapp ko ko. Ventilo ba daanu na. Wool fàll mu ñëw, wool fàll. Yaa ngi dégg lii de moo waral Biisu Ngoone bi. Dama ne ko Biisu kañ ngay ñëw, mu ne ma man mënumaa ñëw, sama doom ji mi ngi keres, tey la génn, tey la génn, tey jël photo yi envoyé ma ko. Damaa tudd Yàlla, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Moo tax réew mii, réew mii dañuy fekk ngor su baax rek di la tuumaal. Man xam ngeen ni démb bi ma maa xam ngeen ni démb man bi ma directé ba pare police laa mujjee. Xam ngeen ni démb bi ma directé ba pare police laa mujjee, police. Sama bopp neen, samay carax, sama kilot, police laa mujjee, police. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Xam naa ne moom di ngeen ne Mame Ndiaye Savon moo gën a bëri histoire ci àdduna. Démb bi ma directé ba pare, baax na, baax na, baax na, day wadd. Démb bi ma directé ba pare police laa mujjee, police. Man damaa direct ba pare daal di toog. Ndekete daa am benn xale bu jigéen bu ñëw sunu kër. Xam nga démb maa ngi toog fi di expliquer, ngeen jàpp sama yaay di asarné wu ci moom. Sama yaay nee naa leen lu mu jaay, lu mu jaay defu ko ci këram, da koy maye. Lu mu jaay da koy dimbalee doomu aadama yi. Démb daa am benn xale bu jigéen bu ñëw fii, gardien yi ne ko doo dugg, kenn recevoir. Maam Ndiaye nee na recevoiru kenn. Mu dem sama kër yaay, barke Seydina Muhammad Rasulullah, mu dem sama kër yaay.
Si loo nekk.
Vërali.
Yaa ngi si jàmm.
Waaw.
Naka suba si ba xëy si nga yaa ngi laaj.
Lu lay
Ma ne ma si xam ay daal laa doon jënd si. Ma koy jox ma maamu Njaay.
Ah waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, man daal ma toog rek, awa mii, awa bu wootee rek sës na. Awa woo ma téléphone, sama mag bi ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne daa am benn xale bu jigéen bu fi ñëw, nee na daa bëgg liggéey. Ñu ne ko instant yi am nañu jànk, mu ne daa bëgg a liggéey ci yow. Ñu ne ko demal ci place ba, mu ne gardien yi nee na duñ la recevoir. Yaa ngi dégg, bu mu nee gardien yi nee na duñ la recevoir, sama yaay ne ko yëkkati 5000 francs ne ko am, nga ne fan nga jógee, mu ne ko xaw ma fan wetu Touba. Sama yaay yëkkati 5000 francs ne ko am, demal nga ñibbi. Xale bu jigéen bi jël xaalis bi jox ko sama yaay ne ko duma ñibbi, fii laay toog. Sama yaay wax kaw wax suuf, xale bu jigéen bi ne fii lay toog ci biir kër ga. Sama yaay woo sa dex, sa dex ñëw génne xale bu jigéen. Xale bu jigéen xam nga bañ ko génnee lan la def? Taxaw ci digg mbedd mi di yuuxu ba koñ bi ma dëkk ñëpp génn. Xale bu jigéen bi di yuuxu ba koñ bi ma dëkk ñëpp génn, ñëpp ci koñ boo xam ne danga faa dëkk bees. Waa koñ bi dama leen di baalu àq. Waly Seck lu mu dajoon rek maa ngi daj lu ko raw. Waa koñ ndax bu ñu amul woon compréhension ñoom ñëpp ay génn ah di wax naan dañoo sonn, kii bi mu fi dëkkee yàggul. Xale bu jigéen bi di yuuxu di yuuxu, ñu woo ma téléphone. Awa dafa ragal sama mag bi, daal di koy jël dugal ko ci biir kër gi, yëkkati robe bu jox ko, jox ko mu sangoo ba pare. Awa ne ko yow lan moo la mel? Mu ne ko sama yaay daa gaañu te fii duma fi jóge, na ma Maam Ndiaye Savon jël. Ma ñëw wax ak xale bu jigéen bi, mu ne ma duma génn ci kër gi, ma xëcc ko génne ko biir kër gi, génne ko ci biti. Xam nga man munuma jouer, duma fenkat, man li ma def dama koy wax. Ma génne ko ci biti. Xale bu jigéen ba ma ko génnee ci biti, xam nga nan leen def? Tëdd ci digg mbedd mi di yuuxu, di yuuxu laa la wax ba koñ bi ñëpp génn. Xam nga fan laa mujjee? Damaa woo commandant police Pikine, Mu ne ma dangay ñëw ci biir police bi nga def sa plainte. Nga def sa plainte. Ma dem ci police ba expliqué leen ko. Barki Seydina Mohamed, police Pikine ma expliqué leen ko, ñu ne ma ana xale bu jigéen bi, ma ne leen mi ngi ci bopp koñ ba, mi ngi ci buntu kër ga tëdd. Mujj gi policiers yi ñoom ñoo taal seen oto. Taal seen oto ñëw jël si xale bu jigéen bi. Bi ma demee ñoom ñu conseillé ma ne ma dangaa bëri ay fans, ma ne leen waaye lii metti na. Ma ne leen man bañu ma ni damaa bëri ay fans. Ñu ne ma yow li la Yàlla defal yow rek la ko defal. Il faut nga comprendre loolu. Ñu xam nga ñoom bu ñu waxee ak yow ba pare, bu ñu defee lu ñu def ba pare dañuy toog wax ak yow. Policiers yi ne ma ñii la lii la Yàlla defal yow la ko defal. Ma ne ko waaye man bañuma loolu, mais lii dafa ëpp. Xale bu jigéen bii fi mu jóge dafa sori. Jox nañ la paas ne la demal nga ñibbi. Waa jël du par force mu ne ma dëgg la. Waaye xamal ni nit ñi ñoo la bëgg. Waaye dama leen di laaj, bëgg nit ba taxaw ci digg mbedd mi di yuuxu, loolu moom amul fii, loolu moom amul ci réew mii. Damaa obligé jël xaalis jox ko xale bu jigéen ne ko demal nga wuti loo liggéey. Waa dama leen di laaj, Wally Seck ak man fi mu ne kan moo gën a sonn? Corona sama yaay aal boobu la doon waxee ba communiqué ci loo xam ne dafa ëpp. Nit ñi di ko asaarne, nit ñi di wax ci moom lu ne, dafa metti. Imagine yow nit ku ñëw di wut liggéey, ñu ne la carrément fii fees na, nga ne yow doo ñibbi, ci biir kër gi ngay toog far force. Sa yaay daa gaañu, waaye sa yaay bu gaañu àndal ak sa ngor. Yaay bu gaañu dina tax nga manquel sa bopp. Taxaw ci digg koñ boo xam ne nit ñi dañ faa dëkk matul un an, nga ne fa di yuuxu ba mujj ko auto police moo ñëw jël si la. Man damaa dem ba ni ndax lii wóorati na. Bi may dem police dëppoo ma péri ndax damaa tiit, parce que dama ne man ndax lii wóor na. Te démb laa ko def ba ma daggee live bi police laa mujjee. Dama ne la nit ñi fi mu ne nii dañoo mel ni ñuy waaj a dee. Man damaa jóg màggal Tuubaa, lu ma am ci màggal gi laa koy yóbbu. Moo tax réew mi su ma toogee ba ci yàgg dégg ñu naan policiers yi defuñu seen liggéey, policiers yi defuñu, policiers yi de bu dee defuñu seen liggéey, man démb xam naa ne def nañ seen liggéey, ndax démb ñoo ma dimbali man. Bu ñu toogee di xalab policiers yi naan réew mi waaw policiers amu fi defuñu seen liggéey, man gëm naa ne policiers yi def nañ seen liggéey, ndax démb ñoo ma dimbali man, dimbali ma. Police Pikine démb ñoo ma dimbali man. Damaa woote foofu ñu ne ma ñëwal ci biir police bi, ma ñëw ñu attendre ma wax ma da balaa attendre bi rek yàgg gi mu yàgg. Après ñoom dañ maa damaa mujjee woote téléphone di laaj ndax xale bu jigéen bi dem na, ñu ne ma mu ngi ci koñ bi ba tey di yuuxu. Ma ne leen kii dee nga ca koñ ba day yuuxu, moo yéen monsieur le policier kii nga ca koñ ba yuuxu. Ñu daal di taal seen oto dem jëli xale bu jigéen bi. Man dama jaaxle, man jaaxle naa de, tiitaale naa de. Mu jóge sama yaay moom daa yenu ay loxoom di yuuxu, daan ne lii mbaa jàmm la, Maam Ndiaye Savon foofu sangoo lii bayre la wala lu mu doon. Ma ne ko yaay lii du bayre, eh waay sëñ Fallou ma balancé fii lu chargeur la ma def. Moo yow lii bayre jarati na ko. Léegi yamatoo leen ci woote ak ñëw rek taxaw ci buntu yi, da ngeen di boole ak yuuxu. Waaye bayre tollul nii waay, waaye bayre tollul nii waay, bayre tollul nii waay, bayre moom tollul nii. Bayre ba ci buntu kër yi ngeen di ñëw léegi taxaw di yuuxu. Ah non, bayre tollul nii. Xam naa ne moom benn bés buñ may téye police, xam nga luñ may téewee, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Xam nga luñ may téewee, simil sa bayre bi lañ may téewee, simil sa bayre bi. Te bayre bi daa yàgg depuis xale la. Jaan ba maa ko lonkoo woon, jaan bi dama ko lonkoo woon, dama ko lonkoo woon, dama ko lonkoo woon jaan bi, dama am bayre. Xale bu jigéen bi da xam nga fan laa mujjee ak moom, neexal yëkkati xaa jox ko ne ko dama wuti loo liggéey. Na ngeen dégg loolu nag ñëw di yuux. Fi mu ne numéro policier yi laa jël. Xamal li may expliqué fii, boo leen ko déggee ba ñëw ca buntu kër ga yuux, ku ñu jàpp duma la baal, dañ lay defeere. Am ngeen fit, capable ngeen, ndax dégg ngeen ma ne dama koo may xaalis mu dem liggéey, ngeen ñëw di yuux. Waa loolu neexul. Dem bi ma directé ba pare am na keneen ku ñëw, jaal bi fii la egsi, jaal bi fii amul bëñ, fii amul bëñ. Ñëw naa maam Ndiaye Savon too bëñ da caabee kii dama bëgg a pooteel ma ko. Ma ne ko génnal, génnal.
Mame Ndiaye Savon, man Mbuur laa dëkk, sama bëñ yi dafa wekkeeku, damaa bëgg nga pot. Ma ne ko génn. Ma ne ko yow ana say loxo? Mu ne moo ngi ne. Ana say tànk? Xale bu ndaw laa la wax, ku am doole koo xam ni ku mu xët nga tëdd, war a dem fóoti ji, war a dem liggéey, mu ñëw naa sama bëñ yi dañ kaa wekk dama. Ma ne ko rom ma. May waay waay, maa sonn waay. Àdduna de maa ci gën a sonn, barki Sëriñ Fallou Mbacke. Àdduna man maa ci gën a fatigué. Bi ma demee nag ci police bi lañ ne Wally Seck nii lañ ko doon def ci buntu këram, ba mujj gi yaayam moo doon génn di jooy xàcc. Dégg naa jaaga da doon jooy jooy ne lii dafa ëpp. Ba pare xoolal ku fi ñëw nga ne doo ko neenal, may ko 5000 wala 2000, mu ne la ndax lii nga may may. Loolu lañ lay wax de. Koo may 2000 mu ne la yow lii nga may may. Ma jaaxle man. Léegi nag xaale ma am lu ma leen wan. Yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg ay bagage ci tabaski bi, compte bii ngeen di ñëw, compte Mame Ndiaye Savon business. Ma chérie, bagage yi wàcc na démb, bagage yëpp wàcc na, dàll wàcc na, sac wàcc na, sakos wàcc na, lépp wàcc na, greffage yëpp wàcc na. Yéen ñi defoon seen acompte, ñëw leen ngeen jël si seen greffage. Yéen ñi defoon acompte, ñëw leen ngeen jël si seen greffage, yëpp ñëw na. Dàll bu rafet, sac bu rafet. Boo leen bëggee gis bagage, da ngeen dugg ci Mame Ndiaye Savon business. Soo leen bindee Mame Ndiaye Savon business moo ngi nii. Dugal naa fi bagage yëpp, sac, dàll, lépp. Fii dañuy promo, moo tax duma fi mën a